Pape Cheikh, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, Mbowen nag mu ngi nekk ca dëkk ba Kaolack, Kaolack ga donc rek digganteem ak Kaolack à peu près ay 15 kilomètres, 10 kilomètres. Li ñu wax Waaw, côté Kaolack la nekk.
Côté Kaolack la nekk.
Kon nag dañuy dem ba Mbowen, ñu wax ñu nag Mbowen, Mbowenu olof la tamit, dinañ ci découvrir léegi léegi dara. Kon li ñuy def rek mooy ñu ànd ak yéen, ñu daal di dem xewli ji dëkk bi nga xamante ne rek moom moo tudd Mbowen.
Ayca.
Sonn naa man fii si coow li te ñu bàyyi lu ñu amal njariñ. Ne woon naa la bugguma coow, man yaa ngi may gaaru ndax ñu xuloo. Man yow lii laa doon bañ, lii laa doon bañ man lii. Sonn naa man fii si coow li te ñu moytu lu ñuy boole. Ne woon naa la coow li gënu lu ñu bokk nan ko sàmm. Man yow lii laa doon bañ, lii laa doon bañ, lii. Kay yow ñu bokk lépp li gën ci ñun. Bàyyil ma coow. Sonn naa man, naa man, naa man, naa man, naa man, naa man. Kay yow ñu bokk lépp li gën si ñun. Moytul ma coow. Kay yow ñu bokk lépp li gën si ñun. Bàyyil ma coow. Sonn naa man fii si coow li te ñu bàyyi lu ñu amal njariñ. Ne woon naa la bugguma coow, man yaa ngi may gaaru ndax ñu xool. Man yow lii laa doon bañ, lii.
Turu Mboyen Souley mu ngi bàyyeekoo ci bi ñu sosee dëkk bi ba ci ñetteelu chef de village bi, ndax ci la turu dëkk Mboyen Souley bi ñëwee, ci la Souley bi ñëwee. Waaye ca commencement ba Mboyen rek la. Omar Mbow moo njëkk sanc dëkk bi. Mboyen turu sant la, ñu sant Mbow ñoo ko sanc, ñu sant Mbow ñoo ko sanc, moo tax ñu tuddee ko Mboyen. Ñu sant Mbow ñoo fa dëkk, mooy Mboyen. Ay wolof, wolofu Saalum Saalum ñoo fi nekk, ñoom rek ñoo fi nekk. Fii ci dëkk bi moom diina benn la fi, mooy islam lañ topp. Tijaan mooy suñ tariixa, Cheikh Ibrahima Niass Niassène bu kaw Medina mooy suñ wasila, dëkk bi yëpp nag waaw.
Voilà, donc en gros loolu mooy histoire bu ñu mën a jàpp ci dëkk boobu tudd Mbowen. Ay wolof yu jóge Saalum. Ñoom ñoo fa dem dëkk sanc ko.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp sant Mbow ah.
Waaw, ñoom ñoo sant Mbow, waaye tamit nag dégg nga ci li nga xamante ne wax nañ ko rek ci wàllum tarixa, mooy rek ay tijaan lañu, waaye seen wasila mooy nu mu tuddati, Kiiwu Ñaseen bi.
Baye Ibrahima Niass, Baye Ibrahima Niass.
Waaw, Baye Ibrahima Niass. Donc kooku moom moo fa nekkoon tamit tout le temps, dafa doon ñëw di leen ñaanal, di jàmm sante ak ñoom pour rek ñu gën a sax ci li nga xamante ne moom mooy diine l'islam. Noonu na dëkk bi nag commencé, nit ñi di ñëw di dëkk si, di dëkk si, ba tey dëkk bi nekk dëkk bu mag. Waaye seeni jafe-jafe nag mooy jafe-jafe ndox, parce que fu ñu nee ndox rek, ndox moom mooy doomu aadama. Mais ay robinet amu fa parce que seen forage dafa yàqu. Léegi ba léegi nii teen moom moo fa am, Pape Cheikh.
D'accord, ba léegi
Te li
Ba léegi.
ci teen bi la ñuy dem pour root.
di dem root moo tax sànq gis ngeen ci image yi, image ndox mi, ndoxu teen la.
Ah ouais? C'est vrai qu'on en a profité quand même am une belle carte postale. Ah,
Bah oui, hein.
Voilà, mu ngi noonu nag.
gis nañu dëkk bi, ah, li xale yi di foowee et puis dafa ça rend nostalgique.
Mbaam, fas.
Ah, je sais pas
Absolument.
Waa, mbaam ak fas.
ndax am na ñoo xamante ni dëkk boobu la ñu dëkk di Mboween, ni ngeen ko gisee nii am ngeen envie delluwaat seen ay dëkk.
Dëgg la.
Ah, muy village bu neex apparemment.
Non, village bu neex la, Pape Cheikh, parce que tamit village boo xam ne la, boo demee ci dëkk bi, boo yegsee, kër gu nekk dalay yekkal indil la boo nekkee gan. Man loolu moo ma ci.
Leer na ma ne essayé nga ñam yëpp.
Du ñam lépp, lekkal.
Teg bool yi naan
Lekk yëpp. Waaw, lekkal.
Voilà, lekk lépp laa lekk. Waaye nag ndax tamit gas fa teen nekk na loo xam ne tamit lu jafe la, Pape Cheikh, parce que dafa metti déjà pour nga
Lu tax?
Xorom bi.
jot ndox, nga am ndox dafay metti. Donc da ngay gas ay kilomètres, ay kilomètres, xóot xóot, des fois sax di nga gas ba pare ndox mi sax du génn.
Ah, il faut que mu xóot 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 bu baax sax pour ndox mën a génn.
Donc dañu am jafe-jafe ndox bu baax a baax. Mooy dëkk boobu nga xamante ne moom mooy Mboween.
Am nañu ay robinet ñoom?
Déedéet, amuñu robinet. Mooy sànq li ma lay wax, parce que boo xoolee seen forage dafa tëj. Donc ñoom dañuy obligé di wuti ji ay kilomètres kilomètres, parce que tey ni waa di wuti ndox, des fois il faut que nga yeewu fajar ñëw soog a mën a am ndox, root ndox mi indi ko ci kër gi.
Dañuy dem ba ci teen bi rooti wala dañuy génn dëkk bi pour am eau potable?
Waaw, wal waa des fois dañuy génn dëkk ba dem dëkk bi nga xamante ne moo leen gën a jege, dem wuti foofu ndox.
Ok,
Seen jafe-jafe yépp moom mooy ndox, dañu am problème mu ndox.
ndox ah. Am nañu courant?
Courant bi tamit nekkul courant boo xam ne ni daal courant bu doy la. Waa, parce que boo xoolee tamit presque ay panneaux solaires moom moo fa gën a bari. Courant bi yegg si wu fa doole bi nga xamante ne peut-être que nag xëy na jamonoy tey war na fa yegg si ak robinet, mais li leen gën a soxal mooy li nga xamante ne moom mooy ndox, Pape Cheikh. Waaw.
Waaw, loolu ça c'est important, surtout 21e siècle. Normalement Kaolack, lu tax ci Kaolack jusqu'à un rayon de 50 kilomètres war nañu mën a am ndox, je trouve, hein, mais bon, en même temps, comme on dit, c'est yal na leen Yàlla may teen, ay teen yu bari,
Voilà. Non, dañu am problème ndox, dañu am problème mu ndox.
wala ñu réparer forage bi tamit.
ñu réparer forage bi.
Waaw, c'est que xam nga tamit forage il faut que am lu mu laaj. Bu fekkee tamit xaalis bu bari la laaj, bu fekkee tamit jàppale wuñ leen ci, ñoom mënuñu ko ñoom kese daal di jóg defar ko, dañuy obligé, voilà, ñu dellu li nga xamante ne rek moom mooy cosaan.
Xaalis bari la, xaalis bari la, surtout maintenance bi aussi.
D'autant plus que dëkk bu neex la quoi. Ah, moom boo foofu Mboween.
Non, dëkk macha Allah, dëkk bu neex la, dëkk ñu mun a teral gan lañu.
D'habitude luy seen lekk?
Seen lekk yépp nag ci wàllu mbéy la, parce que ñoom tamit ci wàllu mbéy la ñuy gën a yëngu, lu ci mel ni nag dugub ak mboq.
Dubuk.
Xam nga Pape Cheikh, c'est que des fois il faut que xam nga làkk yu bari yi, gis nga des fois sax damay làkk pël sax ñu may corriger ci pël, parce que damay dem ba damay jaxase
Dubuk. Dubuk, waaw.
Dangay
def.
C'est
mélanger làkk yi, c'est
Voilà, làkk
vrai.
vrai.
yi mu ngi noonu. Donc moo tax des fois damay am problème, maanaam dugub ak gerte, mais rawatina tamit mboq.
Ah.
Ñoom li ñuy béyee nag moom la ñuy dundee.
Jet
Waaye tamit lu ci mel ni nag nafaru nag yi ak xar yi, donc ñoom moom la ñuy toggee, Pape Cheikh.
Voilà.
neefar.
Waaw.
Mu ngoog, merci beaucoup Bessel.
Ah,
Xam nañu lu ñu xamul woon. Ah, chaque vendredi ñu xam lu ñu xamul woon et on sait que yéen ñii seetaan itam di ngeen xam lu ngeen xamul woon.
ouais.
C'est cool. Dëkk boobu donc mu ngi tudd Mboween, mu ngi nekk côté Kaolack. Ah, ay Saalum Saalum wolof yu dëkk foofu.
Saalum la, wolof lañu, waa, voilà.
Ñoom sax il faut que ñu bégal leen. Ah, bu ñu amul courant it xam naa ña ngay branché pour seetaan Télévision Futur Média, parce qu'on est partout au Sénégal.
Yeewu leen.
Yéen la ñuy gunge ak fu ngeen mënti nekk, mooy seen matinalu bopp Yeewu Leen bi. Xanaa ñu tànnal leen benn woy bu yàgg rek. Ah, xam naa ni ñooñu sama ay mbokk lañu. Ah, parce que ñun sama xeet gi dañoo xaw a kaw kawe.
Kaw kawe.
Ah, te ñun nag dañuy bëgg ay woyu Kiné Lam, ñun yooyu la ñuy bëgg, dañuy bëgg
Bien sûr.
Ay ngoyaan, ay ngoyaan.
ay woyu ay ngoyaan, parce que ay Saalum Saalum lañu, c'est vrai. Ah, dañuy bëgg ngoyaan, dañuy bëgg traditionnel, dañuy bëgg yooyu. Ah, parce que ñun waa kaw gi lañu. Ah, ay immigré lañu Dakar en fait. Ah
Voilà, Camon Town.
Non, dafa neex sax, kaw gi dafa neex, Pape Cheikh.
voilà, donc ah, kaw gi dafa neex. Ah, balaa nga ko xam sax nga dem fa.
Yii dafa neex parce que xam nga nga dem dëkk, ñëpp ñëw, ku nekk jóge kër ñëw nuyu la, kër gu nekk tamit togg yekkal la, jàmba Teg yow vraiment dafa neex bu ñu lay may ndox ñu sukk.
Ouais.
Plaisir la nga
Pape
Nga gis
dem
Cheikh, waaw,
daanaka loo gëj a gis ci
gis dem ci ndaal, xam nga.
ndeysaan, yar dëgg,
Dem
Dakar, waaw, yar
yar dëgg,
tànk ci ndaal
dëgg kaw.
yar
Ndaal waa dem tànk ci ndaal, ñu jël
ci
ndaali.
fii nu nekk verre potu ndaal bi, ñu jox la ko nga naan.
Ouais.
Ah non, vraiment jar na 14.
Ndoxu ndaal bi boo koy naan dafa mel ni lu jóge ci frigidaire.
Waa day
Billaay.
Waaw, dëgg la.
sedd, non, day sedd, day sedd,
C'est vrai, ah, lu jóge ci frigidaire.
Te saa yoo
day sedd.
Te
demee sa dëkk dafa lay
Damay ragal mu dem reportage ñibbi
xam nga Pape Cheikh Diallo,
Daal di dëkkaale ci dëkk boobu mu dem.
Waa non, ragal naa nag benn jour dinaa ko mës a def.
Pape Cheikh Diallo, soo koy xool tey par exemple boo demee ci village yi ni maam yi doon yaroo ba léegi ñoo fa nekk.
Ouais. Oui.
Man par exemple su ma demee Tivaouane, toujours c'est des grandes maisons.
Ah oui, ah oui.
Oui, ay dëkk yu yaatu.
Jabar yi fa la ñuy wàcc dëkk ak seen ay beaux-parents.
Mhm.
Nga gis ne ñoom seen bopp dañuy seen fu mu juree seen doom yi fa la ñuy jur. Soo koy xoolee sa yaayu jëkkër mooy yar say doom, et
Donc bien sûr.
Voilà,
Ouais,
cetera, voilà.
waaw.
Ah
voilà.
Ñi groupe nekk benn.
donc uuf njaboot bi, donc li mu def ci sa jëkkër lay def ci ay sëtam.
Maanaam danga dul am goro.
Donc waay
Foofu lu neex ci dëkk ba doo am goro.
Mhm. Ay waay.
Boo demee sëyi ca kër yaay nga fay am, mooy sa maanaam sa yaayu jëkkër, sa yaay lay doon.
Ndeysaan.
Moom day ñëw sax, yow ki nga xamante ne yow yaay sëy ci biir kër gi, yow lay gën a jàppale sax que doom bi nga xamante ne moom la jur.
Moom la jur.
waay.
Ndaxte des fois xam nga góoru kaw ya, maa ngi jéggalu, dépense bi du ñu joxe dépense nag.
Eh, ñun dañuy joxe dépense, ah, ñun kaw kaw yi dañuy joxe
Non, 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 doo leen joxe.
Eh,
Non, parce
dépense.
Ah,
kuy joxe dépense
C'est quoi
dañuy joxe de.
que
jigéen ñi?
ton problème, toi?
non, jigéen ñi, parce que da
Ah bon?
Man damay joxe de.
ngay waa jigéen, non, jigéen ñi ñooy dem.
Non, c'est parce que foofu man li ma seetlu, parce que dem naa ci dëkk yu bëri yu mel noonu.
Yu bari.
Jigéen ñi dañoo gën a nekk jàmbaar jigéenu taax yi, ah.
Waaw,
Ouais.
Ñoom dañuy sox, dañuy bojj, dañuy
vraiment.
Di
araw, dañuy
Pape Cheikh, li
rooti.
fonde,
may li
Nee nañ keroog àjjana,
dañuy def yëpp, ah.
ma doon ñëw, Pape Cheikh, xam nga, Pape
Dañuy dem di
keroog àjjana
Cheikh dafa am fu am solo.
wuti, dem di liggéey, ouais.
Pape Cheikh dafa am fu am solo. Boo gisee ma ne du ñu joxe dépense, maanaam da ngay gis tey jigéen bi dafay dem ca toolu gerte ba, bu ñu dindee gerte ba pare mu dem fortaatu gerte, ñëw jaayaat gerte bi, dem ca marché ba ndugg ca, dinañ ko jox, mais tout le
Voilà.
C'est parce que ñoom dañu am chance am ay jigéenu jàmbaar aussi.
temps. Waa
ay jigéen jàmbaar
Voilà.
kay, c'est ça
aussi.
Et puis
en fait, ñu koy
Ah, keroog
li ñuy utiliser yëpp ma nga
yépp mu ngi noonu, ñu dem mottali ko.
àjjana jigéenu kaw ga
dañuy bay
Ah oui.
ak góoru Dakar
ci loolu la ñuy dundee,
Bien
ñooy dugg.
donc ils sont pas trop.
sûr.
Oui.
Da ngay gis dañuy ñëw togg ndékki yóbbu ko ca tool ya, ah, 6 heures du matin ñu yóbbu ko ca tool ya.
Góoru Dakar ak jigéenu kaw ga rek.
Bu ñu ñibbisi waatee taal añ, pare añ tamit yóbbuwaat ko ca tool ya.
Ndeysaan.
Seen jëkkër yi di añ, ñoom ñu continuer di béy.
Ouais. Ouais.
Wallaay.
Bu ñu béyee ba pare, ñoo ñu pare añ, ñu ñëwaat ñëw bojju, soqaat, daal di araw mooñ. Loolu yëpp gis ngeen ko ci image yi.
Hein?
Mhm.
Ñu tay cere bi, bu guddee jëkkër yi bu ñu ñibbisee ci kër gi ñu jox leen ñu lekk. Non, jigéenu kaw
Eh.
Gàcce ngalaama jigéen waaye
gi, gàcce ngalaama, man yéen laa
Eh, mais pas
ah.
àndal.
vous, hein, parce que
Ah, góoru Dakar gàcce ngalaama.
Ay, mais ñun bu ñu
ex wax na ko léegi nii, ah.
Waaw,
Dëgg la.
demee kaw ga dañ
Ajana,
Non,
koy def.
ajana, jigéenu kaw gi ak góoru
bu ñooñu gën, ñooñu
Eh, yóbbu
Dakar ñoo fay dugg.
gën fuuf.
waaw waaw
Góoru Dakar.
Non, non, Pape Cheikh, parce que da ngay gis jigéen boo xam ne tabaski daf
waaw.
Ajana moom c'est sûr que parce que góoru Dakar yi ils souffrent.
teg.
Youssouf
Non, c'est vrai, ah, c'est vrai.
Ils souffrent.
Youssouf
Non, loolu moom, loolu d'accord naa ci ak yéen.
Jigéenu kaw gi elle souffre. Donc góoru Dakar ak
Non, d'accord naa ci ak yéen, Pape Cheikh, parce que vraiment
Ah
jigéenu kaw gi
ay sëy, non, ay
déedéet, bul nangu.
direct paradis.
sëykat lañu, ay sëykat lañu
Waa jigéenu
Mais vous les
jigéenu kaw gi.
jigéenu kaw gi waaw, mais
femmes des taax là,
Waaw, ay sëykat, ah non, non,
pas góoru Dakar.
négociation avec Dieu par
avec
Non, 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 ñan ñooy liggéeyi wàcc dem teral seen jëkkër yi, ñan ñooy
force avant d'entrer au paradis.
bari na
dem simmeeku nekkaat di toggaat, ñoom ñu toog di def seen ay caprice.
dogaat ci waañ bi.
Ñun.
Waaye ñoom duñu laaj nag greffage, duñu laaj ay cheveux,
Gàcce ngalaami jigéenu Sénégal.
Ah waaw, moo tax ma ne la, moo tax ma ne la, moo tax li ex wax, je suis d'accord avec toi.
jëkkee kaw ga duñu laaj greffage, duñu laaj poudre.
ah da
Ajana jigéenu kaw gi ak góoru Dakar direct.
Waaw, parce que góoru Dakar yi,
Góoru Dakar de duñ fa dugg.
Mais vous, négociation avec Dieu.
parce que góoru Dakar yi.
Moom dëkkul Ndakaaru de, yéen ñaar ñëpp dëkkul leen Ndakaaru.
Waaye Dakar la ñu wàcc, ñu ngi Dakar.
Mais dafa yomb.
Mu ngoog, jërëjëf Bessela ci loolu nga xam ni da nga ñu koy xamal àjjuma bu jot ci Yeewu Leen bi. C'est des secrets d'histoire que nous découvrons ci yenn ci suñu ay dëkk. Donc Mbowen, pour ñu ko xamuloon, muy dëkk boobu nga xamee ni moom la ñu waxtaanee tey. Kon woy bi yéen la ñu koy may, ah, bu yàgg la, ah, yàgg na torop sax, ah, woy bu yàgg.
Woy bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, boobu sax xale yi juddu wu ñu woon.
Ndeysaan.
Ah, xale yi màgg tey juddu wu ñu woon. À l'époque Bijou ngi amoon juste 35 ans, ah, donc yéen juddu wu leen woon par contre.
Te boobu hors taxe bi la 35
5
Ah, jamono hors
ans.
ans, waaw, hors taxe.
taxe la woon.
Taxe compris bi ñëwagul woon.
Oh.
Waaw.
C'est comme sama benn père, bu ñu ko waxee defe naa mu ngi judd ay 50 et quelque ans, mais boo ko waxee dañ naan moom judduwul at boobu ñuy wax ni moom la juddu, mu ngi juddu beneen at, mais temps yooyu amul woon ay
Ndeysaan.
Never.
Ay
ay neeveer la woon
Never
neeveer la woon, ay
quoi.
la woon.
Voilà, ay
neeveer,
Yaa ngi soog a xam nag, man bi may juddu never a amoon.
neeveer.
Waaw.
neeveer.